Saf mbër. Loolu la Boy Niang wax. Ñaar yooyu rek laa lay laaj quoi, loo ci dolli, loo ci tontu?
DJ, nga defal ñu beneen micro, s'il vous plaît.
Waaw, salaamaaleykum, di leen nuyuwaat presse bu baax a baax a baax, di wax ne Babacar, dégg naa li nga wax, mais comme ni ñuy wax rek, liggéey boo gis faaw mu am organisation, te defe naa ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk bëgg mu jag moom moo la fi indi. Ba tax na xam nga wax dëgg bëgg mu rafet la, ñu ngi jégalu, bëgguñu kenn ñëw fi di am la naqari wala dara, parce que comme ni nga wax rek, open press bi ñu ko wax pour presse bi la. Ba tax na xam naa xër ci liggéey bi la wala yooyu rek, mais ñoo ngi rafetluwaat encore organisation bi, di nuyu ñu ko organisé bu baax a baax a baax, di leen jégalu bu baax. Waaw, comme ni nga wax, man signature bu dafa xew ba mu fa jógee laa ci pare, comme ma dew ma am intention buuxante wala intention qui que ce soit. Signature moom fa yóbboon, ma dem muy suma bu nekk suma contrat, dem ja pour jaaxal suma adversaire. Signature bi passé am lu mu def, bii ñëw na, waxaat naa ko toujours toujours, ma def ko li ma wax, te li ma wax am lu ma ci regretté, te su ko defaatoon ma defaat. Ba tax na loolu lu ñu weesu la, weesu la. Dañ ñaan Yàlla mu may ñu tal fekk ñu jëm ci le premier, incha Allah. Ay waxu mbër la rek, ma ne ko signature moom mbër mu ne da ngay wax pour neexal rek, mais gën a pare gën a saf mbër, loolu le premier lañ koy xam incha Allah. Le premier lañ ko xam te le premier soretul incha Allah, di ñaan Yàlla mu yóbbu.